Al Azhar TV. Information, religion, divertissement, santé, Al Azhar TV. Al Azhar TV mooy seen télé bi leen gën a jege ak ay xibaar yu wóor.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi téléspectateur Al Azhar TV, ñu ngi fii ci Taïba Mbaye, jàkkaarloog benn membre ci membre yi, Assane Ndiaye. Ñu laaj ko rek. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaare, di la fay nuyoo, di nuyu mbokki téléspectateur yëpp ak Al Azhar TV aussi. Ñu ngi koy ñaanal suñu seen bu bees bi.
Jërëjëf sëñ bi, nga fàttali nu sa tur.
Waaw, man Sidi Ndiaye laa tudd. Xam naa téléspectateurs yi ñu may seetaan, ñoom du ñu laajte sama tur. Xëy na kay ñi xamagul sama tur. Te sax ragal naa commune bi ñiy laajte sama tur du bari, parce que bu dee ci milieu politique bi, ñoom xam nañ ma ci bu baax. Donc Sidi Ndiaye la, dëkk Taïba Mbaye, nekk responsable parti Rewmi bu président Idriss Seck depuis 2007 ba léegi. Nag maa ngi ànd ak moom. Léegi nag ñu ngi ci mouvance présidentielle bi, ci mburu ak soow bi di Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, dégg nañ la, mel na ni wax nga nu yowee kan. Tey nag ñu fekk leen fii ci Taïba ngeen di amal, wala ñu fekk leen fii ci Taïba, ñu bëgg a xam lan moo xew.
Waaw, suñu teewaay fii tey dafay tënku rek ci élection législative yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Donc di xaar suñu tête de liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar, ñu koy wax Aymérou Gningue. Kenn umpalewul nag ni Aymérou moom la ñu tabb ci liste tête de liste départementale, mook Seynabou Gueye Touré bu conseil départemental. Ñu am ci wet gi suppléant yi suñu maire, le premier magistrat de la commune de Taïba Ndiaye, di monsieur Assane Ndiaye. Donc moom, ñoom ñoo war a tey ñëw def délégation di seeti kilifay diine yi, ndax dafa am bis yoo xamante ni kilifay diine yi lañ ko jagleel. Ñoom la ñuy seeti di sàkku ci ñoom ñaan. Loolu dafa bokk seen programme. Tey jii nag ñu war a ñëw fii ci Taïba Mbaye seet si fi kilifa bu mag ñu koy wax Serigne Djily Mbaye. Sëñ Djily, ku ko xam xam ni sëñ Mapaate Mbaye mooy kilifaam. Sëñ Mapaate moomu bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom la Serigne Touba seexaloon. Ñu war a ñëw fii ci Taïba Mbaye nag seet si ko ci kaw tournée bi ñuy tournée di seeti kilifa diine yi di sàkku ñaan.
Waaw, mel na ni duma la bàyyi. Mu mel ni moment bi ngeen toll dina jafe lool. Am na lu war nga ko leeral askan wi, comme nin ko waxee léegi ci sa biiri wax. Yéen a ngi seet si kilifa diine yi pour sàkku ci ñoom ñaan. Ñaan nag nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ñaan mooy yuqu jaamu Yàlla. Te nee na xawma lenn ngànnaay lu dul ñaan. Kon mel na ni yéen a ngi ci bëgg a dugg ak ñaan, waaye ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ñaan yi nangu. Mais li nga bëgg tam xaw na jafe. Ndax Assane, comme ni nga ko waxee, bu wëlbatikoo ànd ak président Macky Sall. Te président Macky Sall, xañ na nit ñi ni nu meloon ci moom, defe naa xaw na wàññeeku. Léegi dina jafe nga dugal ci nit ñi loo xam ne dina leer ne yéen ñi lii leen communiqué le ak Macky Sall.
Waaw, loolu tontu ci dina yomb lool. Xëy na déggin bi dina jafe, mais tontu bi dina yomb, ndax par rapport ak li nga xamante ni moo xew. Donc kenn ku ne xam na ni contexte bi bokkul, ndax ñun amuñu lu dul suñu maire, muy le premier magistrat di Assane. Le premier magistrat boobu bi, ginnaaw bu mu gañee élection yi, président Macky Sall da koo dalal, te ñun amuñu lu dul suñu maire yi. Bi mu ko dalalee, daf koo bëggoon a tabb ci liste yi. Moom la mu ko wax mooy: man talu ma ndomba tànku député, man sama maire laa tal, sama commune laa tal. Ku ma ci jàppale moom laa bëgg. Lépp loo may defal daal, yéene ma ko ci muy ndomba tànk député mu ak lu mu mënti doon, jàppale ma ko sama maire yi moo ma gënal. Donc président Macky Sall tàmbali na jéego yooyu. Kon ñun amuñu lu dul suñu maire yi, te président, c'est le président de tous les Sénégalais, c'est le père de la nation. Donc kooku bu tàllalee loxoom suñu maire, am jéego yoo xamante ni commencé na ko pour.
Pour jàppale ko suñ commune bi pour mu dox, te ñun amuñu lu suñ commune bi. Ah, li nu man nag mooy jàppale ko. Li nu man mooy maa ngi tàllal loxo ñëpp pour ñu jàppale ko. Dégg-dégg bi nag xëy na dina jafe, waaye wax dëgg Yàlla, jëf ji lu ñu teg bët la, lu mën a teg bët la, te lu ñu war a mën a nangu la. Kon ñun amuñu lu dul suñ maire yi. Donc bu président taxawee ni dañuy jàppale ci maire bi, ñun tamit lu ñu war a def ñun ñëpp mooy delloo ko loolu nga xamante ni mooy yéene bi nga xamante ni mooy jàppale. Ñun tamit ñu delloo ko yéene boobu, mooy bu soxlaa ñu ànd ak suñu maire jàppale ko. Jàppale ko mooy jàppale suñu maire, parce que suñu maire dafa nekk député, dañ ko tabb ci liste yi. Comme dañ ko tabb ci liste yi nag, ñun waa Taïba lu ñu war lépp mooy taxaw jàppale ko, ndax kenn ku ne xam ne liste yi fi nekk bari na trop ci commune Taïba Ndiaye, ci au niveau national, te liste yëpp benn doomu Taïba rek moo ci ne. Kon yeneen liste yi, man je pense que ni dafa mel ni ñoom yëguñu ni Taïba am na ay cadre, Taïba am na ñoo xamante ni war nañoo mën a nekk député, ba tax ñoom fullaalu leen, falalu leen. Boo jëlee Yewwi Askan Wi bu ci mënti jël mooy liste yi, amul kenn ku ci def doomi Taïba. Président Macky Sall rek moo xalaat ni doomi Taïba war naa ko dugal ci liste. Kon cër boobu, wax dëgg Yàlla, mu am ba jox ñu ko, ñu nit waruñoo gën a gore. Vraiment, ak lu mën a xew waruñoo gën a gore. Nañu xool rek acte bi ak cër bi mu am ci Taïba, ba xalaat ni commune yëpp, ah, Taïba kat ci commune yi Sénégal yi la. Taïba kat bu may fàttaliku tabb ci liste député yi, naa jël doomi Taïba dugal ko. Ñun yëg-yëg boobu la ñu am. Kon donc ñun ñëpp dañoo war a taxaw jàppale ko.
Jërëjëf monsieur Sidi Ndiaye, ñu ngi am kontaan tey ci dalal gin la dalal fii ci sunu chaîne bi di Al Azhar TV. Mu mel ni monsieur Assane Ndiaye, bi mu toogee ak léegi, ndax gis nga loo xam ni dëkk bi nga juddoo di Taïba, loo gis loo xam ni def na ko fii?
Waaw, loolu luñ ci mën a teg baaraam la. Lu ni fàng nag kenn du ko jeex, ndax wax dëgg Yàlla ñun ba mu toogee ak léegi yàggul, wax dëgg Yàlla, mais gis nañu mu commencé ay jéego yoo xamante ni vraiment mën nañ ko apprécier. Def na percée bi ci jëkk rek mooy suukaru koor bi. Bi mu ñëwee fii ci commune Taïba Ndiaye, li président, li monsieur le maire njëkk a def mooy dafa wax ni lii kat daana am, waaye population yi daaw ñu ko gis, te ñëpp a ci bokk yam. Bu ci kenn ku ci dee daam bekk suukar, dinaa leen ko jox parce que ñoo ko moom. Nañu dem yëpp ko ci chef de village bi ñu xoolee, te ci transparence la ko doxale, ndax bi ñu xoolee population Taïba Ndiaye moo ëpp yi commune Taïba Ndiaye. Dëkk bu ñuy wax Taïba Ndiaye, Taïba Mbaye tegu ci. Taïba Ndiaye moo ëppale ci séddale bi, Taïba Mbaye tegu ci. Waaye ba mu ñëwee dañu bu leen ko jox benn responsable, bu leen ko jox benn militant, nañu dem yóbbu ko kër chef de village, ñëpp ci bokk yam, ñu yamale ko. Kër yëpp dugg na dèjà. Bi ñu toogee waxtaan, ñu xool ne nii lañ ko war a doxalee, amul kii maa far ak Assane maa war a ëppale, da ko def ci transparence. Kon loolu vraiment bokk na ci bonne gouvernance, ci loo xam ne dañ ko doon séntu ci monsieur le maire te mu manqué woon ci commune Taïba Ndiaye. Loolu jégalu. Ñaareel bi mooy FERA bi, UCG, mooy ñi nga xamante ni dañuy tonni mbalit bi. Loolu tamit bi mu amee def na ko ci transparence. Maa ngi dégg ñu naa dañ koo sélectionné ci affaire partisane, Assane ay nitam la jël. Déedéet, parce que ñun booy xool sax Taïba Mbaye vraiment bi ñu ko séddalee comme ni ma ko waxee woon, Taïba Ndiaye moo ëppale, Taïba Mbaye teguwaat. Mais ñun bi ñu joxee suñu élément dañoo tase. Bi ñu tasee seet ñi nga xamante ni ñoo ko méngoo, ñoo yeyoo loolu aussi, ñu jox leen ko. Ragal naa ku leen romb fee ca mbedd ma ñuy bale, ca pénc ma wala ca taliba, di nga xam ne ñii liñ leen jox yelloo nañ ko. Kon defuñu ko ci partisan. Baneen jéego nga ñetteel bi, jéego bi mooy bi nga xamante ni dañoo tabaski bi dafa jub si, ñu joxe ndimbal. Ndimbal loolo daana fi dugg, waaye daaw ñu ko gis. Dañ daan jënd seen nit jox leen ko, mais bii dafa jël ay enveloppe am ni buñ ko jox kenn, dem kër chef de village ba. Amul partisan, amul responsable, amul militant, ni ñëpp dem kër chef de village. Bu ngeen demee kër chef de village, ngeen xool dëkk ba ña ko fa yaloo, ngeen jox leen enveloppe yooyu. Ragal naa man ban koy séddale sax woo nañ ma, mais jotuma teew, mais dama leen nu ngeen def noonu la. Mais chef de village def teg na ko ci yoon, parce que lu ñëw rek ci moom lay tege, te chef de village lu ci tege rek dina aw ci yoon. Kon lii vraiment ay jéego la yoo xamante ni dañuy ñaan mu jëm kanam, ak yeneen ak yeneen yu ñuy xaar yoo xamante ni mi ngi ci kanam, ñu ci am yaakaar.
Waaw, jërëjëf monsieur Ndiaye, mais am na point boo am solo boo laal, muy de kii tabaski bi, ndimbal yi nga xam ne président def na ko ci dëkk yi ci tabaski bi. Mais ndimbal yooyu bi ngeen ko joxee chef de village, est-ce que chef de village dina xam dëgg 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 ñi ko yelloo? Parce que man léeg-léeg ma dégg ñu ni diw am na, ca diw moomu ñu wax ne am na, bu fekkee ci wàllu moyen la ak yooyu waru woon a am, am na ku ko war a gën a am. Léeg-léeg ma dégg ñu ni diw amul, ca diw moomu bu dee ci wàllu moyen la moom moo war a na am, mais kin ko jox warul am.
Est-ce que loolu jërul toog seetlu, defaat ci am njàngat mu mag a mag a mag, nga xam ne koñ bu nekk dañuy dem ca njiital koñ ba, moom dina xam ni diw mi moo ko gën a yayoo?
Waaw, foofu li ma fiy tontu dina leer naññi ci ñi may déglu te bëgg maa dégg, mooy chef de village kenn gënu koo xam dëkkam. Nit ci këram, je pense que ni ab jàmbur du ñëw gën koo xam la xew ci kër ga. Kon chef de village ci ab dëkkit xam na ki ñàkk, xam na ki am. Kon donc chef de village buñ ko tegee ci loxoom, ragal naa na mu ko séddalee. Ñi ñuy wax ni ñoom lañ ko jox te ñu xam leen, amul kenn ci ñoom kun ko jox koo xamante ni yow tey boo ko amoon tey doo leen ko jox. Kon jàpp na ni jox ko koo xamante ni yeyoo ko. Foofu daal laay daaneele. Séddale bi daal teg nañ ko ci transparence, teg nañ ko ci démocratie, teg nañ ko ci bonne gouvernance. Je pense que ni loolu moom amul lu nu ciy wax. Léegi nag politique bi moo jàq jamono bi, ndax loo def rek mbiru politique dugg ci. Donc loolu la rek, mais ragal naa vraiment leer na nañ. Wax dëgg Yàlla, ñun ñii, ah, ku ñu ko joxoon ñu jël, waaye nag mbir mi du noonu, parce que lu ñëpp bokk moom, lu nekk ku nekk da caane. Chef de village gis na ni ñii ñoo ko yeyoo, nam ko joxale daal ba ñu ko yëgee ñu wax nit ña sant nañ gërëm na. Bu dul woon yoon ñu ñooy taxaw ni ko ni nga ko doxalee du yoon. Waaye nag vraiment ndokk bi nga xamee moom cëram jël na cëram, séddale ne ko ci anam boo xamante ne anam bu jaar yoon la. Ñu di ko sant bu baax a baax moom chef de village bi ak responsable yoo fa teewoon yëpp.
Merci monsieur Ndiaye, ñu ngi la dalalan fii ci sunu seen bu bees bi ñuy wax Al Azhar TV. Wax dëgg Yàlla, li nu bëggoon a xam bari na ci loo xamante ni leer na. Xam naa dañuy ànd rek dugg ci kër sëñ bi, xaar tuuti président ñëw, ñu tàllal ko sunu micro wax ak moom. Kon ñu ngi lay ziar baax, di la wax sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy jàmm rek, ndax réew mi moom ñoo ko bokk te Sénégal yaatuwul, jàmm rek moo fi xew. Aw ay nag di ko tobbi wóorul, ndax képp koo gis mu di ko defit du ca mucc. Aw ay kenn du ko tobbi mucc. Kon élection yi ñu ngi ñaan jàmm, ñu def ko ci jàmm, que le meilleur gagne. Suñu nu gañee, ñu félicité ñi nu gañee. Suñu gañeet nan am xolub mu ñu félicité ñu, xam ne ñun ñëpp dañuy wuti, Yàlla mooy maye. Ku mu jox ndam li nga xam ne loolu la suñu borom dogal, ñu dellu bokkaat dëkk, bokkaat tund wi, bokkaat réew mi, xam ni Sénégal benn bopp la. Mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, waaye kenn mënta xas sa morom.
Jërëjëf monsieur Ndiaye, kontaan nañu. Kon ku gañe rek mel na ni Sénégal moo gañe. Kon tontu yi leer na, ñu ngi lay bàyyi foofu ba ci beneen numéro, dem ci beneen numéro. Jërëjëf. Waaw, boosa ngi noonu, boosa ngi noonu di ñëw, waaye ànd ak conseiller bi Fatma Mbaye mi ngi noonu di dugg si. Ñoo ànd ak Anta Kase, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, gaa yaa ngi noonu di ñëw ànd ak Ndey Samb. Waaw, Nogay Samb a ngi noonu. Waaw, Nogay Samb. Kële ma taxaw, kële taxaw ma koy seen mooy Serigne Gora Diop, ndeysaan. Serigne Gora Diop kenn deuxième adjoint au maire, troisième adjoint au maire. Ah, maire a ngi noonu, Ablaye Diop, deuxième adjoint au maire, ma nga nële. Waaw, gaa yi ñu ngi noonu, waaye monsieur le maire mi ngi noonu, monsieur le maire a ngi noonu. Maa ngi seen Sidi Ndiaye tam, maa ngi leen di seen ñoom ñëpp ñuy ñëw. Macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo. Waaw, Modou Wade nga nële, monsieur le maire Assane Ndiaye moo nekk nii, waaye mu ànd ak accompagnateur, ay convoi, mu ànd ak nitam. Xaadim Diop a ngi noonu, Xaadim Diop, ndeysaan. Ñoom ñëpp ñu ngi noonu, waaye di wër rek ci dëkk yi, macha Allah. Kon maire egsi na soo ba tey ñu ngi koy xaar. Nit ñi sax ñu ci bari dañoo demoon ci kër yi defi yëfi sàmbeen, waaye ñu ngi noonu, nit ñi ñu ngi ñëw ñu ci bari. Modou mi ngi nii, Modou Wade. Waaw, kii mooy CV président Mambay Mbaye, chef de village, Fan Mambay conseillère, ñu ngi noonu. Kële may seen mooy Sidi Ndiaye, ah, mu ànd ak Yacine Ndiaye, Taïba Ndiaye. Waaw, ñëpp a ngi ñëw. Waaw, nda ànd ak Penda Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi noonu ànd ak monsieur le maire. Wax dëgg Yàlla, troisième adjoint au maire ma nga nële di Penda Sarr, waaye Madiemb Sawaare mi ngi noonu di ñëw, représentant chef de village muy Madiemb Sawaare, moom itam ma nga nële. Macha Allah, affaire bi daal mi ngi noonu. Maire egsi na, waaye mi ngi fekk nit ñi ñëpp toog di ko xaar. Baax na, ba ci kanam incha Allah.